Salaamaaleykum. Xibaar yi ci Sénégal, li ci gën a fës bokk na ci 79 Guinéens génnee nañ leen ci réew mi. La ko waral moom moo di nee nañu dañoo bokk ci manifestation yi doxoon diggante 1er ba 2 juin. Ñi dëggal xibaar bu ni mel moo di la Guinée Info. Ñoom ñu ngi xam ne chef bu diplomatie bu dëkk ba moom moo ko xamle ci conférence de presse bi ñu doon def ni ki démb. Guinéens yooyu yëpp nag nee nañu buñ ciy xool am na ay jigéen ak ay xale yoo xamante ni nemmeeku nañ ko ci. Am na loo bi ñu njëkk a def suivi bi, waaye nee nañ ña ca des dinañ leen saytu d'abord ndax raxuñu ci woowee seen bopp ay Guinéen. Loolu yëpp daal di bokk ci dégâts collatéraux yi nga xamante ni moom moo di ñaxtu yi fi jotoon am ginnaaw condamnation Ousmane Sonko. Walfadjri daal dinay génnee ab note ci page Facebook am, weddi ba mu set ne seen TNT bi ñëwaatagul, maanaam signal bi kenn joxaataguñ leen ko, ndax dafa amoon ay information yu jot di circuler ne dañ leen a joxaat seen signal. Weddi nañ ko ba mu set. Ginnaaw bi loolu sax toftalu na ci démb, ñu leen di xamal ko ni rek Serigne Mountakha daal dina leen jébbal lu toll ci 5 million ngir indil leen ko jàppandal, ginnaaw bi nga xamante ni Cheikh Niass def na délégation ngir ñu yëkki fa jafe-jafe yi nga xamante ni moom la Walfadjri am, ginnaaw itam cagnotte bi nga xamante ni ubbiloon nañ leen ko ca Wave, ñu dakkal ko. Wéyal ba tey xibaar yi ci diwaanu Touba Mbacké, Serigne Mountakha jël na fa décision bu mag a mag a mag. Nee na lépp li nga xamante ni jëm na ci ay actualité wala boog activité politique, nañ ko fa dakkal ci ni mu gën a gaawee. Nee na lépp luy bureau de vote nañ ko génnee ca dëkk ba. Loole yépp ngir rek indi dal. Serigne Mountakha jox na ci ndigal Baye Fall yi ñu xool nañu mën a toppee lépp décision ba lépp ñu jëfee ko. Démb sénégalais bi di waykat di Wally Ballago Seck ca Dôme bu Paris, ginnaaw ba mu fa daal di organiser concert, ay sénégalais laata moo commencé fees nañu woon dell ca buntu ba ngir ne du fa amal concert bi. Ay coowaloo am na fa, jot na am ñu ñu fa attaqué, ku ci mel ni Ndeye Gueye Abano Stress. Waaye loolu yëpp la ca mujj mooy concert bu ni mel am na. Wally Ballago Seck daal dinay mujjee déroulé li nga xamante ni moom moo di xew-xew bu magam boobu ca Dôme de Paris, ci présence su nag sénégalais yu bëri ci bis bu ni mel. Bokk na ci li gën a fës lii ci xibaar yi.